Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi bàyyi xel Daaray Taalif, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, tey jégaloo ko tub, di baaluwaat àq. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci njëriñ yi nga xamante ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen rek, te lépp di bàyyikoo ci téere borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Laata loolu nag, dama lay wax, yow mi nga xamante ni yaay soog a seetaan vidéo bi, ma lay ñaan nga abonné wu te bës tous de notification bi ngir vidéo yi ñëwaat te lamboo ay njëriñ, nga bokk ci ñi ciy njëkk a jariñu. Waaw, léegi nag njëriñ bi ñu leen andil nag, li tax ñu gën a farlu ci andil leen ko mooy gannaaw bi nga xamante ni maanaam sunu borom subhaanahu wa taala bind na àdduna, def cee wàcce ay xeeti doomu aadama yu wuute wuute. Am ci ñooñ baax nañ, seen xol rafet na, lu waay am yéene nañ ko te yéene nañ la ko, te maanaam loo dugg ñu jàppale la ca. Am ci ñoo xam ne nag contraire ab loolu la, maanaam dañoo iñaan, dañoo soxor, duñ jàppale kenn, te lu waay am nag ñu jéem la koo xañ. Ci kaw xañ googu nag, lépp loo am bañ jéem la koo xañ ba sonn mënuñu ko, dañuy commencé di def ay pexe. Pexe yi nag lu ne xañ na ca. Baraana fii koo xam ne Yàlla dogal na mu am métier bu baax, commencé di toppatoo ay mbokkam, commencé di tedd, ñu jékki-jékki rek am xelam faddu wala maam ñu dàq ko fam doon liggéeyee. Am na yoo xam ne nag maam dëgg la, dogalub Yàlla am na, waaye am na loo xam ne tamit loxob jaam ca la, maam sababa nga ca. Waaw, ba tax na maam tey nag dañ leen di indil lépp loo xam ne daal maam képp ku ko def, incha allahu rabbi, maanaam ku la liggéey mu dellu ci moom. Waaw.
Waaw, maanaam loolu nag lu yomb la. Boo ko bëggee, ni ngay def mooy da ngay bind tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran saata lahab wa imraatuhu xammalatul xatab fi jiidiha xablum min masad. Waaw, su ko defee loolu ngay bind. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon teg ne, bindaat ko juróom-ñaari yoon teg ne. Waaw, léegi juróom-ñaari yoon yi nii da nga koy bind, juróom-ñaari yoon yi nga njëkkoon a bind loolu da nga koy def saafara, maanaam di ca sangu. Juróom-ñaari yoon yi ci des nag moom ngay def saafara, moom di ci diw, dégg nga, suba ak ngoon. Waaw, incha allah daal loolu yaakaar naa ku ko def ba juróom-ñaari fan yi mat sàllaaw, maanaam yow moom dootuñu waxati maanaam diw liggéey na la, waaye maanaam diw ma la doon jéem a liggéey de, maanaam daa mujj nangam la ñuy wax, incha allah. Lu mat a bàyyi xel la nag, ndax xam nga dañoo nekk jamono joo xam ne moom boo kiiwut it maam ñu kii dal sa kaw, comme niñ koy waxee. Léegi nag fexe ba kenn du la mën a kii moom da cee am solo bu baax a baax. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax tey baaluwaat àq. Bu ko defee maanaam ñu bàyyi xel ne rek maanaam comme liñ njariñ yi nga xamante ni ñu ngi leen koy baaxee lépp rek, dañoo bëgg maanaam dañuy bañ di denc xam-xam. Kon yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na nga jot ci vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga bañ koo garder te partager ko ci mbokk yi ba mu gën a yaatu, ngir ni nga xamante ni maanaam jàpp naa ne li njariñ la ma baaxee la ko, yow itam nga mën koo baaxee sa ay mbokk. Maa ngi jégaloo ko tuub nag. Bu ko defee comme ni ma leen ko waxee rek, ngeen bañ di fàtte abonné wu ngir vidéo yi ñëwaat ngeen mën see jot.